Bu ko defee kon mu mel ni ñi ngi taxawoon ci yi nga xamee ne mooy waral sangu set, sangaayul janaba, ñu gën koo xamee ci sangu farata. Jotoon nañ cee lim juróom benn yoo xam ne yaa jàpp nañ ne leer na ci ñi nga xamee ne ñoo teewoon jotaay bi. Kon tey dañuy ñëw ci farata yi rek incha allah ak sunna yi nga xamee ne moom lañ ci sib. Bu ko defee doog di ñëw ci melokaan nga xamee ne noonu la su koy defee incha allah. Faratay sangu juróom-ñaar la yoo xamee ne mën naa am ñii am na yu ñu jàpp ay farata, yi am ñii am yu ñu jàpp ay sunna ci mazhab yi wala ci masaahib yi. Bi ci njëkk moom te muy bi njëkk ci mboolem jaamu Yàlla gu mu mën di doon mooy anniyatu, mooy yéene. Yéene farata la boo xamee ne mën la ñàkk ci gépp jaamu Yàlla goo xam ne nañ koo farataal ci julli gi. Nañ ko waxe woon ci njàpp rek, ndax xadisu Seydina Omar ba di wax ne innamal a'malu binniyaati, wala xadisu Seydina Usmaan innamal a'malu binniyaati wa innama li kulli imrin ma nawa. Jëf yépp daal mi ngi tënku ci yéene yi, te nit ku nekk rek la nga xamee ne moom la yéene rek loolu lees koy fay, loolu la ci am. Kon yéene farata la ci ngirum imam Malik ci sangu ak ngirum imam Shafii, waaye ab sart la ci keneen ku dul ñoom. Teqale gi am ci diggante farata ak sart daanaka mënoon ne mën nga ne benn bu nekk mën na ñàkk. Waaw, dañuy wax ne sart mooy loo xamee ne bu amee mbir mi am, su amul nag du am. Masalan dañuy wax ne bu fekkee lekk ab gàtt dagan na, waaye lekk gi balaa mën a am faw sart la ci ñu rey ko. Bés ko reyul rek dees ko mën a lekk. Kon rey gi day wekk lu war balaa lekk gee mën a nekk. Kon yéene day nekk lu war, day nekk farata ci sangu balaa sangu gee mën a wér. Bu ci ñàkkee rek mën naa yàq sangu ga. Te dañuy wax ne lépp loo xamee ne lu war la, la lay eggale ca loola lu war la. Lépp loo xamee ne lu war la, la lay eggale ca loolee noonee lu war lay daal di doon. Yéene di jëfi xol, xol moo koy def. Yéene ci sa xol def jaamu Yàlla gii nga xamee ne Yàlla la ko farataal ci yow ngir ay sabab. Moo xam jaamu Yàlla gi daa nekk njàpp, ni ñu ko waxoon ca ba ñu tollee njàpp, nekk yëkkati toñ mu ndaw, wala day sangu nga yéene yëkkati am toñ mu mag ak daganal lépp loo xamee ne lu dëgganutoon ci yow la, wala lépp loo xamee ne toñ mu mag dara ko doon aay it nga mën koo def. Ñaareel ba mooy matale mboolem yaram yi akum ndox. Kuy sangu cangaayal janaba, bu sangoo ba pare fenn ci yaram wi wër la des benn tupp wala benn tomb boo xamee ne ndox ma laalu ko. Day farata fépp fu nekk ci moom mu fexe ba ndox ma egg fa, egg fa ba jotal ko, ba laal ko laal bu wér. Ndax benn benn boobu ngay bàyyi ci yaram wi mën naa yàq sangu gi, mën naa yàq sangu, mën naa tax du wér. Kon daa war li ñuy wax taxmimul jasadi bil maa i, matale mboolem yaram wi ak ndox. Dafa nekk farata boo xam ne ñëpp dëppoo nañ ci ci mboolem ñeenti giir yi. Ñetteel ba mooy li ñuy wax méngale, moom it ab farata la woon ci jàpp ci ngir Imam Malik. Maanaam toftale cëri jàpp mi, boo def rek nga def ba ca des. Cëri sangu bi, cëri sangu yi boo def nga def ba ca des. Boo raxasee loxo, la ca topp nga raxas ko te bañ koo yeexale. Su fekkee daa amee ak yeexale ci seen diggante, yeexale goo xam ne dana waral cër ba nga njëkkoon a raxas dem ba fendi ba wow, su waa njàpp sangu ma day daal di yàqu, danga koy daal di dooraat, danga koy tàmbaliwaat, danga koy daal di dooraat. Yeexale ga nag day nekk ci jamono ju diggu doomu lool, nekku jamono ju tàng lool ba nga xamee ne boo raxasoon rek day daal di wow fasaasa, wala mu nekk jamono ju sedd lool ba day yéexa wow, waaye day nekk ju diggu doomu. Foofu bu nekkee jamono ju diggu doomu, yéexe gi bu ci amee ba dem ba cër bi wow, su boobaa dangay daal di tàmbaliwaat sangu ga. Bi doon jàpp it noonu lay daal di demee. Beneen farata bi ci Maliki yi mooy li ñuy wax ragg, mooy boo sottee ndox mi nga jaaral ci sa loxo, nga bomb ko fépp ci yaram bi, fépp ci yaram bi, fépp ndox war a laal rek loxo man faa àgg, nga jaarale fa sa loxo. Même dañuy wax ne sax boo demee ba foo xamee ne gannaaw ga sa loxo jotuwul ca, sañ ngaa jël lu mel ni ab jumtukaay bombe ko ko, Jël loo xam ne ab jumtukaay la, lu mel ne ab sarbet wala lu mel ab morso, tooyal ko ci ndox mi ngay sangoo, bombe ko bërëb boobe noonee. Kon loolu farata la ci waa Maliki yi. Ni ngi noonu it xalil karaw te jàpp daa am ñaari xeeti karaw yu am, xeeti karaw, karawu bopp ak karawu sikkim. Karawu bopp moom ci jàpp farata ba mooy dem ba dikk bi mooy sunna. Karawu sikkim nit dalaa waxoon ne ay xaaj la, bu fekkee daa woyof ak bu fattee. Waaye bu mu ci mën di doon ci ñaar yooyu, moo xam bu woyof la wala bu fatt, ci sangu moom danga koy xar, daa war nga xalil ko ba ndox ma tàbb ca, nga dugal ci say baaraam bomb ko. Ni ko noonu baaraami loxo day nekk lu war, waaraami tànk yi day nekk loo xam ne lu war la, nga xalil ko xalil gu wér ba ndox ma dugg ca. Ànd ak loolu lépp am na nit ñooñu Yàlla da leen bindee ñu xaw a nekk ñu am jë kaw, ñu am yàpp jë. Ñooñu léeg-léeg jë yi dana am ay ras-ras yu ci am, dañoo war ñu topp ko benn par benn di ci dugal seen baaraam ba mu set. Ni ki noonu lu mel ni ay poqtaan, ay conco ak tànk yi, ci suufu tànk yi léeg-léeg am na ñoo xam ne seen suuf tànk day xóot ba buñ ci jaaralewul seen loxo ndox du ci àgg, dañ ko war a topp. Ni ko noonu baaraami tànk yi ci boppam dagg xaa rëdd yi fi nekk lu mel ne ay xar-xar, léeg-léeg ñaare boo ko bumbut ak sa loxo yi ndox mën na faa bañ a egg. Kon yooyu daa war nga jaarale ci sa loxo bomb ko ba egg ba ndox ma jotal ci. Te xalil yooyu noonu muy karaw yi ak loxo yi ak baaraam yi daa nekk lu war ci ngiru Imaam Malik. Juróom-benneel ba ak juróom-ñaareel ba, te ñenn ñi di ko jàppe ay sunna, lu mel ni Xanafi yi ak Xanaabila yi dañ koy jàppee farata, waaye Maliki yi ak Saafi'i yi dañ koy jàppe sunna, muy lu mel ni galaxndiku ak saraxndiku. Te loolu mi ngi amee ci biir njàpp mi nga xam ne yaa ngi koy jàpp booy sangu farata. Ni ko noonu it raxas sa bopp ñetti yoon gannaaw boo ko xalilee ci njàpp ma daa nekk loo xam ne danga ko war a def, ni ko sëriñ bi jàngalee ci Tasawudu Subbaan. Kon yooyu mooy yi nga xam ne mënees na ko tënk ci lenn ci ay farataam, ci yiñ ci dëppoo ak ci yi nga xam ne ñii dañ ko jàpp ay farata, yi jàpp ay sunna. Ala kulli xaal, lu ci mën di am rek mooy kii sangu moom war a fexe ba matale yépp li ci ay farata ak li ci ay sunna yépp mu def. Ginnaaw farata yi it am na ci yoo xam ne day bokk ci yi nga xam ne ay sunna la ñuy doon ak yoo xam ne ay ngëneel la ñuy doon, mën da ñàkk. Lu ci mel ne wax bismillah booy tàmbali, niki ni raxas sa yaari loxo laata nga leen di dugal ci ndabul sangu li, ndax lu mel ni paan wala siwo ñoo bëgg bu fekkee da ngay sangu nga raxas say loxo njëkk nga leen ciy dugal di ci as, ndax boo ko defut loxo ya mën naa am sobe taqoon na ca, nga jël ko dugal ko ci ndab li nga xam ne ci ngay sangoo, sobe sa daal di wàcc ca biir ndox ma, daal di ënde ak yàqu ca mbir ma. Kon loolu dafa nekk loolu. Niki noonu it dañuy wax ne yéene ñu ngi koy defee ci bépp farata bi ngay njëkk a def, moo xam jàpp la wala sangu. Te njàpp waxoon na la ne farata bi njëkk ci njàpp mooy raxas xar kanam, waaye sangu farata bi ci njëkk mooy raxas sa kanam. Te ci jamono jooju noonu fi nga yéenee sangu farata. Wa xasalal maxraja naawiyan la daa zakarihi aw farjiha fardan bada. Kon dafa war ginnaaw bu loolu jàpp weesoo mu jàpp njàpp mu julli, njàpp mu mat sëkk, mu jàpp ko njàpp mu ñett ñett wala njàpp mu benn benn, njàpp mu benn benn. Foofu yi li ci mat a bàyyi xel mooy nit ki bu sangoo ba eggal te ba biir sangu ma jàpp ma def na ci njàpp mu mat sëkk, sangu boobu noonu mën naa ànd ak moom ba jàpp ma ba mën caa julli, mën caa def lépp lu dul ne daa def luy sangu ma wala luy toj njàpp ma. Luy toj sangu mën naa ñëw, waaye luy toj njàpp moom bu ko defaatee, bu génnee ci sangu ba pare day jàppaat njàpp mu yees, day jàppaat njàpp mu yees bu fekkee da ko toj daa nekk ci biir sangu ma. Xam naa waxtu jot na te tomb boobu lu mat a leeral la, insha Allah buñ ci dellusiwaatee bu soobee suñu borom danañ ci gën a taxaw, gën koo yaatal. Ñoo ngi ñaan suñu borom lu ñu fi wax mu néew mu bari mu defal ñu ko aw yiw, te jéggal ñu di ci dëng te soppal ñu ko aw yiw, te nangul ñu suñu jaam Yàlla ak suñu koor. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.